Faatoo na simnana. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wetalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay la kubo, ndax fu ma tollu di jeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na bubu dem ba daram dama
Jërëjëf mbokk yi ci seen déglu ci RFM. Tubarkalla, xam nga lii mooy wane ni tubarkalla maag Ablaye 2007 la ba tey. Man la jox micro ni ma naa nuyoo, ma soxla wax ngeen nuyoo. Abba, na nga def?
Ah, bu dee ubbi nañ ma kay, ma fay la.
Mën ngaa wax, mën ngaa wax, ubbil nañ la, mën ngaa wax.
Waaye ñoom seytaan nañ de. Kii de ngi mel ni Amérique yow ci Ukraine ak ñële, Ukraine ak Russie. Moo leen jaxase ba noppi dem toog ne.
Dañ la coup d'état nii.
Waaye yaa ubbi kii daal may tëj. Ah, yaa ubbi waate ak di tëjaate. Yàlla yàlla defal la jàmm, Diop.
Defal jàmm.
Yàlla yàlla defal la jàmm. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Sant kay.
Ah Diagne de, bi mu ñëwee mu fekk ma toog fii la ma nit ñi yaa ngi toog foofu waaye doo am la neex.
Doo am la neex.
Kon da ngeen a def seen yëf noonu ba noppi. Mais paas.
Sama waa ji.
Ci lan nga ne?
Ak maa ko namoon, Diagne.
Tubarkalla.
Maa ngi nii de.
Maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér, Matar.
Di nuyu sama waa ji.
Tubarkalla, Ababacar.
Le revenant.
Maa ngi nii de.
Tubarkalla.
Le revenant, maa lay ziar bu baax.
Dégg maa ngi woon Ndindi démb.
Rajo rajo Buissonnière nga def Ñu école Buissonnière.
Ndindi ca ca Baye Abdou Karim. Borom maqali malax laa. Yàlla na yàlla bàyyil ñu ko fi.
Amiin.
Yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Amiin.
Waaw, sëñ Cheikh Aw Balla it yàlla na ñu ko fi yàlla bàyyil mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Waa kër sëñ Fallou yeeg mbokku taalibe yeeg képp kuy jullit rek.
Ak sëñ Abib Mbacke.
Waaw. ñëpp rek.
Mi ñu dénk Touba ca kanam.
Ñëpp rek.
Ah, moom ci njaboot sëñ Fallou la bokk.
Macha allah.
Tubarkalla.
Macha allah.
Borom mbaax, tubarkalla.
Démb ma màggal gi lépp neex na.
Tubarkalla.
Bernde yeeg yëpp macha allah, sant nañ bu baax démb, waaw. Sant nañ bu baax a baax a baax.
Tubarkalla.
Ñaan geeg yëpp, dem siyaare jeeg yooyu yëpp, waaw. Alhamdulilah, yàlla na ñëpp am jàmm daal. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na jàmm yàgg. Yàlla na xol yi féex. Yàlla sàmm ñëpp. Ayca, partenaires yi nag ñoom itamit sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Moom yàlla dafa dimbali ay waxi sew moom, man yooyu du sama fort.
Waaw.
Waaw, man moom ambiance rek ci laa ne.
Ambiance rek ci nga ne.
Ak dem màggali ñëwaat.
Tubarkalla.
Jàmm ak ambiance.
Waaw, sant partenaires yi, gërëm leen bu baax.
Yàlla ko yàlla dolli.
Waaw.
Moom xar mi rek nga bàyyi buum.
Waaw.
Abba, nuyoo dong lan la wax, nuyoo rek lan la wax, ngay wax lii yëpp. Sa nuyoo bi rëy na de.
Diagne. Diagne, jàmm ak ambiance.
Ah, tubarkalla.
La ilaha.
Yàlla jàmm yàgg.
Man Gëw moon nit mën naa soppi ko nii.
Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla baax na.
Addunaa ngi nii de.
Yàlla baax Na.
Addunaa ngi nii de.
Nga ne xalaas bu njëkk lu mu wax?
Génnee fii am na fu ma jaar, am na lu ma gis. Toog ne teg.
Waaw.
Abaa ñoo ne mi ngi woon dindi. Ziar nañ bu baax.
Tubarkalla.
Diagne.
Waaw.
Dañuy dellu Saly.
Fa ca suuf sa.
Waaw.
Tegal Abba coow lu Abba lii te ab pàkk la bu nu jaay. 15 am ay détournement de faux ak usage de faux ci koo xam ne dee na 2000 97.
Dana 97,
Ñu defal ko, ñu defal ko carte d'identité 2016.
La ilaha illallah.
Léegi Diagne.
Waaw.
Xam nga dem dama la waxoon damay dem Saly.
Waaw.
Mais mujjugumaa dem.
Waaw.
Jot naa famille wu héritier bi, doomu paa bi. Jot naa ko.
Waaw.
Sama dem Saly ca mairie ba la laa waroon dem.
Ca mairie Saly nga war a dem.
Waaw, mais démb dama am ay Gàllankoor.
Ay gàllankoor. Mënul ñàkk.
Mais Yàlla dogal jot naa famille héritier bi. Jot naa gendarme bi ñu ci doon wax. Léegi nag lii coow li mooy gendarme bi ma ko njëkkee woo.
Yow wax léegi.
Dama ko njëkk a woo. Jaañ, ñun nekkuñu Coupe d'Afrique de.
Ah, les enjeux nag ci téléphone bi la nekk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ah, Aba.
Dëgg la de, maa ngi lay waat léegi de, moom leer na.
Maa la wax loolu Aba, enjeu yi ci téléphone bi la nekk. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aba nag.
Yi laay def de.
Dugal nga Ukraine ak Russie sama diggante ak Abdoulaye Diop.
Li loolu nga duggal appel bi léegi naan ko maa ngi lay woowaat léegi. Cam billaahi. Kaay yow.
Dégg nga.
Nga ni.
Bi ma woowee gendarme bi, expliqué ko affaire bi. Daf na ma ñun dañoo juum.
Ah bon?
Waaw, daf na ma moom jaayul terrain. Dañoo juum.
D'accord.
Léegi nag man bi ma jëlee document yi, Liir ko, woowaat ko.
Waaw.
Expliqué ko ne ko nag ah nangam ak nangam. Ci turu ku ñuy wax Kéemoko Bodian. Mu doog a nangu ne moom terrain boobu bu ñu koy jënd, ku ñuy wax Kéemoko Baajo lu ci la ko jëndee.
Ah. Mu ko wax Kémoko Badio moo ko jaay terrain bi.
Waaw.
Te Kémoko Bodian moo ko moomoon.
Moo terrain mooy papa héritier yi. Ñii bi ñu demee vérifier, dañ ne Kéemoko Baajo existé wul.
Ah.
Foofu la ñu waxee ci faux bi. Kéemoko Bodian, Kéemoko Baajo.
Bodian moo am, Badio amul.
Waaw, ñaari quarante yëpp ñu ngi ko yor. Terrain bi ci ki mu njëkkoon nekk, ba dem ci Kéemoko Bodian, ba dem ci gendarme bi, ba dem ci keneen ku ñuy wax Taala. Gars yi def nañu historique bi. Léegi nag moom nee na nañ ko porter plainte.
Ku ñu porté plainte?
Moom gendarme bi.
Nee na ñu porté plainte moom.
Te ñii bi ñu ko porter plainte 2018 ba tey, musul dem tribunal.
Ah ah.
Dañ koo convoqué wul wala moo wuy jiwul?
Ah, loolu nag ñi daal nee nañ chaque procès moom du ñëw.
Am na avocat bu ko fa teewal wala?
Beneen bi, Diagne, mooy am na ñeneen ñu woote fii, wax même problème yi ci même tour boobu noonu.
Waaw. Waaw. Ci même pàkk ba?
Déedéet, yeneen i terrain.
Ah.
Ci même nom bi.
Ci même tour bi, waaw, même gendarme boobu. Diggante Malicounda ak Saly.
Ah. Li ma jaaxal mooy gendarme bi nga si tudd.
Déglul doomu paa bi.
Na ko dégg.
Voilà, man sama papa dafa décédé en 97, mais avant muy décédé dafa bàyyi terrain à Saly. Léegi man maay représenté héritier yi. Un bon jour dafa am un de nos voisins foofu qui surveillait parcelle bi, mu woo ñu, mu ne ñu que y a un certain gendarme bu ñëw foofu ne comme quoi terrain bi moom moo ko moom. Donc nag si la ñu woo ne que ñu ñëw pour xool, dem à la commune pour vérifier. 2 jours après ñu dem avec la famille, ñu dem au niveau de la commune pour procéder à des vérifications. Bi ñu demee au service domanial, ñu ne ñu que effectivement paa bi dafa jaay terrain bi. Ñu ne non, c'est pas possible, paa bi mënu ko jaay parce que paa bi su ko jaayee nañ ko yëg. Famille nañu non, daf ko jaay. Mu ne ma léegi ce qu'on va faire, damay bàyyi foofu sama numéro de téléphone, après moom il va contacter le gendarme en question, su nekkee il est prêt pour mu ñu waxtaan mu mun ko. Ma ne ko ok. 2 jours après mu rappelé, mu jox ma numéro bi, mu ne mun naa ko. Bu mu ko woowee le gendarme en question, mu posé ko, ma laaj ko, ma ne ko terrain bi yow moom loo ko, ñun ñoo ko moom. Mu ne ma si, moom moo ko moom. Mu insisté. Ma ne ko donc on va saisir un avocat. Mu ne ma ok, si c'est un avocat. Donc noonu la demee. Ñun après on a mis le dossier dans le circuit de la justice, jël ay huissier de justice pour des constats de vérification, pour des constats d'état de lieu, jël avocat. Donc depuis 2018 daal ñu ngi yéeg di wàcc, te moom le gendarme en question mosul teg tànkam au tribunal. Loolu moo tax chaque fois ñuy renvoyé procès bi. Donc moom affaire bi nu mu demee exactement, dafa jël une fausse pièce d'identité paa bi, mu defar si acte de vente. Mu si def si acte de vente, léegi mu muté ko à son nom, ma pare mu jaay terrain bi. Te malgré les nombreuses plaintes, dara dara du ko si fekk. Donc je sais pas.
Dégg nga de.
Doy na waar.
Lu yéeme ngi nii tey moom faa mu dem Saly moom.
Waaw, lii faw nga dem sur le terrain pour jël toutes les parties concernées. Ku ne wax, ñu indi kayit yi, yóbbu ko ci yoon.
Tey moom parce que am na ci yu bëri ñu ci wax yoo xamante ni xëy na mën na su ko vérifier.
Waaw. Waaw.
Mais ñu ngi koy wax jëmale ko ci moom.
Waaw.
Moom nag man leer ne woo naa ko démb. Bi ma ko woowee premier appel bi daf ni ma ñooñu dañoo juum, man jënduma terrain, jaayuma terrain.
Bi nga ko njëkkee woo.
Waaw, bi ma ko njëkkee woo.
Bi nga enquêté ba xam li ngay xam ba wax ko ko, bi nga ko woowaatee.
Waaw, ma génnee document yi teg sama kanam, woowaat ko.
Di lire di ko wax.
Waaw.
Loolu de mooy preuve.
Mu soog nag commencé naan ma terrain bi. Ci kii Waaw.
Mu nangu ni jaay na, jënd na.
Daa njëkk a weddi.
Gendarme la.
Daa njëkk a weddi kay, moom dafa njëkk ni ma carrément jënduma terrain, jaayuma terrain.
Homme de loi la.
Mais beneen femme bi toog nga xam ne boo ko nee wool waa ji danaan, boo ko nee jox ma numéro waa ji danaan xaaral ma woo ko ba mu.
Kookoo tax may dem Saly parce que dem interpellé nañ monsieur le maire, mais déggaguñ ko te amaguma numéro am aussi. Waaw, kooku aussi.
Maire Saly.
Waaw.
Kooku moom Pologne la ci guerre bi de.
Waaw, Pologne la ci guerre bi.
Guerre Russie Ukraine bi, kooku Pologne la ci.
Pologne la ci, Pologne la ci.
Daf cee jege lool.
Moom bu gaa yi jaar foofu génn, duñ dugg.
Daf cee jege de, daf cee jege de. Ah kii fu ñu jëm nga ni? Facebook bi dafa mel ni ma nga yëngooti de.
Accessoire Bénin, Burkina, Sénégal, Tchad.
Ci Facebook bi.
Benn page Facebook la buy jaay ay drap ak ay couette.
Sër yii nii sango.
De waaw.
Mbay lu jax jëg jégaani ay mbàjje ba ca bene.
Asalem gii.
Asalem ji ne fii.
Marché Sandaga.
Laa ilaaha illallaah.
Page boobu Malal mi ngi bëgg a rey xale yu jigéen ñi.
Ah.
Benn femme moo ko yor. Xam nga dem li ñu fi wax ci affaire quarante yi démb.
Waaw.
Yi ma doon lim noonu.
Waaw.
Léegi daa am ñoo xam ne dañuy jël quarante yooyu mel ni ay sénégalais ñuy wax ak yow. Léegi boo xawee am dur tuuti, ñu yónnee la quarante bi, ne la sama quarante yi nii.
Maa ngi noonu.
Man Sénégal laa.
Fekk du moom.
Fekk du moom. Kii tamit noonu lañ ko def. Fay la ko avant livraison, yónnee la xaalisam par Orange Money. Moom sax nag kam muy waxal numéro beneen la yor, war a fay Orange Money, ñu jox ko numéro Burkina.
Waaw, loolu xanaa war na tey xelam sax.
Ah. Di la def.
Buñ la waree teg dil. Ni climat bi mel nga da ngay seddu guy.
Wallaay wala boo waree daanu cuune ngay doon.
Buñ la waree
Comme ni nga seddee nii.
Nañ déglu ay ca.
Benn affaire ak kii nii, benn béninoise, xaw ma béninoise la, xaw ma béninois daal, ndax ci Facebook bi laa gisante woon ak moom. Moom lañ doon kiiwee, mooy ñi nga xam ne dañuy jaay ay affaire yooyu noonu, ay drap, ay tissu daal, accessoire yi daal. Ndax page Facebook am mu ngi ci bind accessoire beneen la ci bind, Burkina, Mali, Sénégal ak Tchad. Léegi semaine passée dama defoon ci moom benn commande pour ay drap, mooy drap yi ànd ak couette yi, ba ma jot ka jox 150 000 par Orange Money. Mais comme que benn amul numéro Orange Money, numéro Orange Money Burkina la am, mu jox ma benn numéro foofu noonu, ci laa ko envoyé. Léegi colis bi mu ngi waroon a ñëw samedi bii nii passé fa, samedi barki démb bi. Durant liñ doon négocier pour ay affaire raay, ñu ngi nekkoon en ligne, ñu doon wax ci WhatsApp bi ay affaire yooyu noonu, ndax ñu ngi bindoon seen numéro WhatsApp. Ba samedi moo war a récupérer daraay livraison bi, ndax dafa ne woon ne commande bi à partir de 12 la. Boo defee commande bi plus de 12 daal, boo ko defee 12 mbaa plus de 12, après ñoom ñooy assurer livraison bi. Samedi bi mu ngi nekkoon en ligne. Léegi bi ma toogee ba ay xawma 13 heures, xawma 14 heures, ci laa ko envoyé benn message ci WhatsApp bi. Ma ne ko gisaguma li kii bi, livraison bi. Léegi liiru ko, liiru ko, liiru ko ba ay ngoon yooyu noonu, xaw ma guddi, ci la ko liir. Bi mu liiree tamit répondre. Il paraît que ne ba mu ko liiree une heure xaw ma 2 heures de temps après ci la quitté. Ma xëyaat samedi bi di ko woo, numéro boobu mënuma kaa jot. Bu beneen bi bu ma woowee ñu ne ma numéro bi ñu rejeté ko. Bu kii bi fi ma defoon transfert d'argent bi aussi, Burkina Faso boobu aussi sonné sax du ko def, ndax amoon na beneen numéro tamit, numéro Sénégal fii nii, ndax nee na benn xale bu jigéen la woon, dakaa waroon a jox kii, waroon a jox Orange Money. Léegi kooku amul woon kii nii compte Orange Money. Il paraît que ne dafa waroon a def dépôt sama numéro, man ma defaral ko transfert bi ci numéro Burkina Faso bi ma joxoon. Kooku tamit maa ngi koy woo, day sonné ba sonn du jël. Début bi ma ne day def livraison bi, ne ma paiement bi da koy def avant livraison bi, laa ko ne loolu est-ce que wóor na? Mu ne ma moom noonu lay liggéeyee. Ma ne ko ah, man de paiement après livraison laa ci kii woon, laa ci xamoon, mais paiement avant livraison moom sérieusement man loolu kiiw ma ko woon. Mu ne ma ah soxna si, man li may liggéey man noonu laay liggéeyee. Man tamit ma xalaat ne peut-être comme que entre pays la, beneen ba Sénégal, te nit ñi léegi moom mooy loolu, dëkk bi wóoratul. Ma ne ah, xaar ma def paiement bi, te peut-être mën na am muy xalaat ne day ñëw ba fii nii duñ ko jox xaalisam, ay affaires yooyu noonu. Début bi maa ngi ko doon naan est-ce que loolu wóor na? Mu ne ma ah, man de jullit laa, du ma lekk ñàkk jàmbur, ay affaires yooyu noonu. Daal may envoyé benn carte d'identité, ne ma lii mooy sama carte d'identité, après man naa la envoyé kii bi carte d'identité bi nga xool.
Ngeen a yeewu de.
Dégg nga de.
Da ngeen a yeewu de.
Laajal ma dégg li ñu fi lim ci ay carte yoo xam ne ñu ci loxo gars yi.
Ñu réer wala?
Déedéet, yoo xam dañ leen a nax, yor ay profil tubaab, doxaan leen, Ñu yónnee leen seen ay carte pour transfert xaalis, ñu jël carte bi di ko arnaqué.
Mais yooyu pièces yooyu day réer wala dañ koy for?
Déedéet.
Seeni borom ñoo koy photo yónnee ko.
Da ngay photo, da ngay photo sa carte d'identité yónnee ko nit. Soo ko photo yónnee ko nit, da koy téye. Bu waxee nag Abba pour jël Abba, mu ngi nekk sax, mu ngi nekk carte d'identité bi ni maa ngi noonu, lii laa tudd, téléphone rek la, Abba du ko mën a vérifier.
Seeni borom a koy def.
Lii di carte d'identité, passeport ak code carte bancaire, kenn du ko jox ku dul ku la jege. Bu dee góor, sa soxna; bu dee jigéen, sa borom kër.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Ko su bu mu jox code carte bancaire jabaram nag.
Ah kay.
Mais ku siiw, mais nag loolu ku siiw mën na cee mucc.
Maxtaar, Maxtaar, xamuloo.
Ku siiw ba ñu xam la, loolu mën
Waaw,
Waaw, ku si waaw.
nga cee mucc.
Mais góor fii réew mi toll, xamuloo kañ ngay dee.
Dëgg la.
Mawtu ngi, mawti il est parmi nous.
Ah waaw.
Da ngay jox sa carte bancaire, sa code carte bancaire, nga jox ko sa jabar.
Boo amee ñaari soxna nag wala ñett,
Bind nga jox leen, ku ne am code bi.
Question.
ku ne téye.
Bind ay chèque signé, jox leen. Foo am pàkk, ñu ne am naa pàkk bërëb sàngam, kër gaa ngi ba ci bërëb sàngam. Guddee ku ne lay dab, nit fu nekk lay daanu dee. Da ngay fàggu. Te boo xasee ba am ay njaboot, loo am si këyit, bu say doom matee âge 18 at, da ngay modifier sa ay yëf, digal sa ay turu doom di ko denc.
Waaw.
Ëllëg boo tëddoo, benn coow du am sa ginnaaw. Nit booy dund ngay defar sa ëllëg. Loolu mooy fulla.
Jaañ dundal, Jaañ dundal.
Kay.
Jaañ, li nga wax ñëpp ànd naa ci ak yow.
Waaw. Waaw.
Nit da ngay partager ak say doom, surtout ñu màgg xàmme xam.
Kay. Waaw.
Nga def lépp seen tur wala li yenn yi nga def ko ci seen tur wala nga leen mettre au courant ci yëpp ñu mën koo xam.
Ah.
Jaañ, boo yoree ñaari soxna, ñetti soxna, jël say carte bancaire ak seeni code booy leen ko ñoom ñett, guerre Russie Ukraine bi yow mënoo ko régler.
Waaw. Abba, yow góor gu am ñetti jabar, ñeenti jabar.
Indiwaat nga fi beneen guerre.
Ata Abba, góor
Jël say carte yëpp partager leen ko, ku nekk yor ko.
Abba,
Yàlla def maara day taal li nga xëy ne mes.
Abba,
Ba bàyyi fi coow li.
Ñu njëkkante ca ko bu fekkee ne sa huitième jour di nga nekk à l'aise, yàlla dañuy njëkkante ca compte ya.
non non non, Abba, yow bu fekkee ne yow am nga capacité ci sa dund am ñeenti jabar, am nga capacité am ñeenti compte bancaire.
Capacité ñeenti
Lan?
Waaw.
jabar as ngor e.
Jaañ. Jaañ, am nañu fi ñett jabar, amuñu benn compte bancaire benn.
Tubaab nee na on ne met pas tous ses œufs dans un même panier.
Dëgg la de.
Man su may fayee ko fii 500 000, du ma jël 500 000 yëpp dénk ko BHS, du ma ko def.
Waaye déggoo ma de. Waaw.
Dama koy dagg ci digg bi, dénk lii BHS, dénk lii beneen banque.
Léegi loolu lan la lool? Waaw, déet déet déet, waaye léegi pourquoi beneen ban?
Loolu mooy dëgg. Am ñaari compte ba da ngay def ñaari compte, cession parcelle fee, fii virement, fii virement normal.
Waaw.
Am ñaari compte bancaire, am ñaari carte bancaire.
Waaw.
Bu fii doxut, ma ba tënk fa ca des.
Tubaab nee na on met pas tous ses œufs dans un même panier.
Dama ne
Waaw, gu moo gën faju de doom.
Am na ñoo xam ne benn œuf la ñu yor, benn œuf. Mayonnaise ko.
Waaw, nan ko yoon ñooñu ko mayonnaise.
Bëgg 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 amuñu sax lu nu omelette wala yow tamit jaañ, am na ñoo xam ne yor nañ ñetti jabar, ñeent mënuñu ko.
diw. Yow amuñu benn compte, benn compte amuñu ko ba ko joxe code bi, amuñu sax terrain.
Subhanallah. Loolu nag moom bëgg dee la.
Bu ñu deewee la problème di commencé.
Eh
Waaw, nan dem, nan dem moom.
Yow dañ dem.
yow kii Aba, balaa ñu dem foofu noonu ah.
Waaw.
Samba Yacine Kane juddu le 24 décembre 1966 à Cambérène. Dafa réeral permis de séjour am, carte d'identité nationale, carnet de santé ak yu ay doomam, te dafa war a dellu pour faju ji bitim réew. Nañ ko dimbali waay.
Waxaatal turam.
Samba Yacine Kane né le 24 décembre 1966 à Cambérène.
Tubarkal.
Waaw, du ko réeral daal côté diggante Kër Massar, Thiaroye côté yooyu quoi.
Fu nu jëm nga ni?
Bentali.
Benn tali.
Waaw.
Benn
Kër gi de dañoo génn Aba pour doon defaat seen kër gi. Rez-de-chaussée ba troisième, ñu ñëw fekk ñu wekki buntu yaag palanteer yaag buntu salle de bain yaag, maanaam daal raxas kër gi lépp lu fay
Way yow.
Lan lañ def nga ni dañoo génn pour doon?
bunt doon defaraat kër gi, réfectionné waat.
Waaw, mais est-ce que duñu laajte ndax amul ku ko wekki denc ko bañ defaraat ba pare mu indiwaat ko?
Yow borom kër gaa dem ci këram fekk ñu wekki buntam ak yëpp ànd ak ay doomam nga am.
Envoyé wul kenn moom.
Te lii dal na ku siiw koo xamante ne mi ngi yëngu ci mbirum làmb yi nii, moom tam woo na ma dem wax ma la même chose. Kër mais moom yu bees tax, moom yu bees tax la monté, dégg nga.
Mbiru làmb.
Mbër. Am mbër.
Këru mbër, këru mbër la gars yi dem wekk ay buntam fii ci chantier yu bees yi côté Tivaouane Peulh yee noonu,
La ilaha illallah.
Ay.
buntu yu cher.
Loolu de erreur la.
Dañuy juum de.
Déglu dem tali.
Ci mbër erreur la.
Li xewe quoi bantale suñu kër, sama kër pap. Gars yi dafa am travaux, gars yi dañoo génn ñu def travaux bi. Après locataire yëpp génn quoi. Gars yi dem sàcc bunt yi ak fenêtre yi yëpp lañu sàcc. 31 chambre. Xam nga lii doy na waar. Xam nga lii moom, ah, jullit dina def lii. Lii moom doy na waar, doy na waar, doy na waar. Damay jaaxle sax. Parce que dañoo demoon foofu, gars yi génn nañu bu yàgg. Voilà, dañoo bëggoon defar kër gi quoi. Dafa am ay travaux, gars yi dem dindi bunt yi, buntu douche yi sax dindi nañ ko, lépp lañu dindi. Xam nga li moom Ku ragal Yàlla du def lii quoi. Ginnaaw Macky Sall quoi. Sinon gars yi bu ñu génn, ñun tamit xam nga rek Yàlla li mu dogal noonu la quoi. Sinon dañu war a def gardien mu xool kër gi, mais ñun tamit dañoo juumoon côté boobu. Tey la sama pap dem foofu ak sama rakk yi, ñu gis gars yi sàcc bunt yëpp, première ba troisième, si suuf ba troisième quoi. Gars yi sàcc bunt yi, fenêtre yi, tout bunt yi lépp la ñuy ci yóbbu. Xam nga li moom doy na waar, wallaahi doy na waar, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Man damaa jaaxle sax, sànq la sama rakk waaye loolu noonu.
Li mooy wommi.
Ba mu set.
Dem ba troisième.
Ba mu set te benn tali ji la.
Tout.
Te benn tali am na ay ñu mën a sàmm kër jàmbur foofu, waaye xam nga da nga jàpp ne chantier bi la.
Comme banlieue la foofu, dafa bari ay nit te pare.
Yàgg wax fii yow Dakar fii sa waay. Gars yi.
Mais nag gis nga Jaañ, ku la xam lay doon parce que xam na ni yaa ngi génn da ngay defaraat.
Waaw.
Waa koñ bi xam nañu da ngay defaraat, donc day mel ni ku ñu yónni. Jël bagage yëpp di yóbbu.
Yëpp
Ñaan dafay defar, fekk na ma nga lay raxas.
Moo yenn saa sax yow Dakar da ngay dëkk ci moom fii ñuy dajji kër gi nga tëj sa néeg defar.
Waaye di ki ko def kër mbër mi.
Kooku nag laa yërëm.
Kooku de day xaru moom. Man de gis naa mbër moo xam ni daa bëre di bëre bay waaj a arrêté.
Waaw.
Ubbi ci biir këram magasin bu mag. Jaay boutique. Benn sàcc dugg fa dajji ardoise ba dugg fekk mbër mi nelaw. Dafa cëpp rek mu yeew.
Laa ilaaha
Sàcc bi loo bëgg? Mu ne ko almet. Mu ne ko am na.
Am na kay.
Génn jox ko, mu ne ko ñaar la jar, mu ne ko 15 000. Sàcc bi day jënd, mu jënd almet bi 15 000. Dafa génn ba sori fu ay nit yu bari nekk, mu xam ne fii mën nañ ko dimbali, mu yuuxu pop pop pop. Gars yi naan ko lan la, mu naan see.
Almet bee seer.
Gars yi naan ko lu xew, sama almet bi seer na trop, waaye moo gën nga dee di da ko doon rey de. Mais Jaañ, nanu ñëw Jaañ.
Ñëw, waaw waaw.
Ci équipe nationale, ndax am na ak réero.
Équipe nationale.
Bi basket.
Waaw.
Man damaa foog ni dañoo yegg du monde, ndeke am na lu des.
Des na troisième fenêtre. Juin, juillet. Objectif bi mooy Sénégal dafa waroon jël P si poulam. Léegi dañuy jouer beneen fenêtre boobu, 12 équipes lay nekk. Léegi 12 équipes boobu dañ koy séddale ñaari poule. Poule de six, ki jël P ak deux, P ak deux fële muy quatre, dañuy qualifier directement. Ñu xool ci ñi des ci équipe bi meilleur troisième mu complété, mu nekk cinq équipes ñooy représenté Afrique si coupe du monde bi war a am. Donc fenêtre boobu juin ak juillet lañ koy organiser. Ñi ngi xool entre Ndakaaru ak Rwanda, waaye ragal naa dinañ ñëwaat Ndakaaru ndax Ndakaaru neexoon.
Ndakaaru neexoon na. Duñ génn ci même basket bi. Xaw ma lii coupe du monde des clubs la, xaw ma coupe d'Afrique des clubs la, xaw ma lan la, waaye waa Duc war nañoo jouer benn championnat bu mag.
Ligue des champions, BAL la tudd, BAL, Basketball African League. NBA noo koy organiser, dañu jël les clubs champions d'Afrique góor yi boole leen ñu organiser jouer compétition de haut niveau. Duc mooy représenté Sénégal. Démb waxoon nañu ko. Ñu ngi entraîné defi renfort, ñu ngi woote wala pour ni ku leen mën dimbali, nga dimbali leen ci ñu am xaalis bu ñu mobiliser seen ay supporters. Loolu foog naa ni ñii di waa CO sa gars yi war nañ si dugal seen loxo.
CO Dañ leen ci woo.
Ah. Waa Dakar Dem Dikk war nañ si dugal seen loxo.
Ñu jàpp ci. Ñëpp.
Sénécar Tour, Loc Afrique. Ah.
Ñëpp ñu jàpp
Directeurs généraux yi. Ministres yi ne ci réew mi, ñun ñu baax ñu ne ci réew mi ñëpp nañu jàppale waa Duc ci ñu dem représenter Sénégal. Mobiliser étudiants yi. Jouer dans le fair play, gagner pour représenter Sénégal, dem ci final eight ba fële ca Kigali pour teewal Sénégal. Bu nu paree ci basket bi, boo jógee Arena da ngay dem stade Maître Abdoulaye Wade.
En face.
Xew mu rëy mu nga fay waaj am. Le 29 mars. Sénégal dafay jouer ak Égypte. Qualification coupe du monde. Ñun ñoo njëkk dem Égypte, xamuñu lu ñu fay jëlee. Waaye li ñu wér te wóor mooy Égypte mënuñoo dóor 3-0. Loolu moom lu wér la moom. Égypte moom bu ñu dóor bu sori bu sori, 1-0 la yem te Yàlla bu mu am.
Dëgg la de, te mënuñoo door sax.
Te mënuñoo dóor. Mais pour nous qualifier, il faut nous recevoir que fii Dakar, stade Abdoulaye Wade. Feetal stade bi. Football ak ñoom ci fulla, dóor leen ci fulla, dox leen ay ndoket ak i tay baas ñu ñibbi, ñu dem coupe du monde.
Man nag loolu nag Jaañ, autorités yi laa ci woo.
Ñëpp.
Homme politique yi.
Ñëpp.
Ak bienfaiteurs yi.
Surtout.
Xam nga tey homme politique yi, surtout homme politique yi, dañuy soxla xale yi. Soxla la jeunesse, woo leen ñu accompagner leen, gunge leen. Tey xale yi bu ñu soxla, équipe nationale bi soxla, c'est la nation. Nañ leen jëndal billet yi, ñu yab leen ci car wala ci le terre, ñu yéeg ci dem jam ñaajo supporter gaynde yi.
Ñëpp ñëw.
Ndax keroog ab concert dafa amoon. Ñii way dañuy wan caméraman yi ginnaaw parce que public bi lañ soxla. Public bi la ñëpp soxla.
Ñëpp soxla.
Donc nañu jël public bi yóbbu ko ci stade bi mu fees dell.
Fees dell.
Ñu supporter Lions yi, ñu am ndam.
Te ñu wax ñi nga xam ñooy waa SOGIP. Bés boobu restaurant yi nekk ci biir stade bi, nanu ko tijji.
Ubbi ko nit ñi lekk.
jaay.
Jox ko traiteur yi. Nit ñi teel a dem stade midi. Gën jaa sori 14h30, 15h stade bi fees. Nit ñi dem ci restaurant yi ci biti. Stade bi am na foo xam ne da ngay dem ci biti. Am na ay restaurant ci, mais yaa ngi fi stade ba léegi. Nga toog ci biir lekk, naan, jàpp, julli, soog a ñëw toog sa numéro sa six. Support ku ñëw na nga indi loo xam ne day def bruit. Indil vuvuzela, indil mbiib, géwël yi waa 5-5 rythme.
Nanu ñëw. Waa kër Doudou Ndiaye Rose nanu ñëw. Asiko yi nanu ñëw. Ale Casa douzième gaynde na ñëpp ñëw. Abba, man ak yow, sunu jabar, sunu doom, Maxtaar, célibataire yi nanu def Mumbai ci sol vert zone rouge, dem yuuxu ñoom Salah ak ñoom Gabaski ba nu dof, nu gañe leen.
Ci stade bi, balaa ñu fay def bruit, nañu fexe xool ñi am bruit mën koo def, ñu accompagner match bi ndax événement la.
Événement la.
Nañu gunge match bi ci bruit. Ñu def bruit avant match bi. Waaye bu ñu fàttee le 18 juin.
Mooy.
Allo présidence.
Allô, président de la République, président du gouvernement, président de la République, président de la République, Amadou Bari Sidi, 1902, Ousmane Fall waxoon naa yàgg de la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique centrale, Léopold Sédar Senghor Diatta, 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, ñam fa ñaar ñaar maam kii woote bëgg jot président ko kala waroon fa leewte. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Loolu mooy ban làkk moom?
Vladimir Poutine.
Poutine.
Oui.
Poutine yaay woote palais du Sénégal, lu jaawale woo.
Je peux avoir votre président?
Le président vient juste de sortir. Je ne sais pas pourquoi tu l'as pas appelé sur son portable, mais il vient juste de sortir.
Voilà, je voudrais que tu le dises qu'il fait très attention.
Sur quoi?
Sur le problème de mon problème avec Ukraine. Hein?
Ah, tu as entendu le président parler?
Oui, j'ai entendu qu'il est en train de parler ci suuf, ci suuf, il parle doucement ci suuf di wax.
Ah, est-ce que les Sénégalais,
Je vais te parler en wolof, je vais parler wolof parce que vous croyez que dégg ma wolof, parce que dégg naa wolof. Léegi dama bëgg nga ko sa président Macky Sall. Moom comme dëkkam comme sant lañ ci man ah.
Ah, ñun xamuñu kuy Macky Sall, ñun Sénégal xamuñu kuy Macky Sall de, est-ce que jaawale wu?
Le président ne ko mu jëlee attention na toog de teen lamiñam ci affaire bi.
Ah, nun
Su fekkee dafa professeur dootul xootar ba ki mu d'autre nooj.
Non, loolu kay nun ñooy wax ak moom, ñun ñi ñooy wax ak moom.
Na téye lamiñ ci affaire bi parce que dama bëgg Sénégal, bëgguma ko def dara affaire boobu da benn fitte solaat ak ci dara sore.
Déet, yow kay wax dëgg yàlla, nun ay kii lan yoroon, nun ay lacrymogène lan yoroon te daanaka jeex na.
Xam nga gis nga sama bomb bi mu wax Satan 2. Boobu xajut sax ci Afrique, waxatu ba rek ci Sénégal nga xam ne benn fitte la koy def rek mu mel ni ma ko doom.
Ma ne au nom de toutes les Sénégalais ànd noonu nun di la tuubal.
De tuub yi nangu naa ko, ku ci teewul sa làmmiñ dina la def te Sénégal benn fitte su laa koy fitte su dina mel ni doom.
Téye nañ ko nun kay, boo nu wëlisee rek wëlis dong, boo nu nee sax mooy dem nanu.
Kon ñun président ba ñu génn ko, buñ ci wax, buñ ci dugg, Bu ci dugg taggal ma den nekk na ma taggal samay maam bu ma taggal
Poutine. Ak baax yow kay, mani yow kay kenn gënu la
te xootar de ki dire tur ci door froje ni door froje ni bu waxee su fekkee dugg na ci ramiyam dara ko bombardé te benn bombardé rek laa koy dóor mu Sénégal dina mel ni pëndax buy.
Mani yow da nga am ay mbokk fii ci Sénégal ne boo demee côté Pout ak Diamniadio gii am na fa ñoo xam ne si tin lan sant, tin.
Frodori Pout, Frodori Pout ay dóor la.
Waaw.
Ay dóor la. Ay dóor la.
Waa famille tin
Pout mooy lan? Pout saaga la. Da nga ma saaga, Pout saaga la.
Déedéet, maanaam Poutine, xam nga yow Poutine nga tudd te fii dafa am dëkk bu am tudd Pout, am ñu fa sant Tin.
Ah, Poutine.
Say mbokk lanu. Waaw.
Ah, Pout Pout.
Waaw, Poutine.
Ah, maa dox Pout ngelawal bo fa Boobu saaga la de boo
Déedéet, déedéet. Déedéet, yow kay moom man sax du ma la coupé, dama lay bàyyi ba nga coupé sa bopp ba nga ne ma je décroche.
D'accord, président ne ko na tër lama ramad bu fekkee tërul lama yi affaire ba dama koy pamar rek. Dama koy bamara benn fita so xam nga yéen Sénégal dafa mel ni xorondom, benn xorondom ci Russie.
Tuub nanu, tuub nanu, tuub nanu.
Waaw, kon baax na, kon baax na. Attention, maa ngi leen di jox noppi nag, maa ngi leen di jox noppi te dëgg door a tar pour te pour ci tiri tu tam du door ko ne door sur kër pow kër taate muy buur boo taxat ki kër pëndax buy.
Acca, jërëjëf, kon tu décroches.
Maa ngi décroché.
Acca, kon jërëjëf.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.